Noo ngi nuyu bokk yi nuy déglu ak dinu seetaan, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, ñu di leen ci balu àq bu baax. Lu ci dëng ngeen xam ne ci sunu doy di xel la, waaye kàddu yu yomb la war a doon it nag, ndax ki nga xam ne moom la ñuy laaj muy sunu maam sëñ Bousso Bousso dafay koo xam ne sa boroom da ko may may gu rëy goo xam ne gi moo ko ko cëral, waaye nag da ko koo ñaan, ndax jaamu Yàlla boo xam ne bii danga farloo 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 ba sa wàllu Yàlla, ba liggéeyal sa boroom, ba xamal ko ne ko dama bëggoon bala ma samp kër nga warlul ma doom ju ma jur, moo xam góor la wala jigéen la, mu nekk wàlli, ba boroomam may ko ko mu doog samp kër. Loolu doy na sëkk daraja ak maqaama cib jaam. La ca dolliku moo di Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, fi mu ko féete ak lim doon ci moom rek, ak mbir mi nga xam ne bi sëñ bi waree ñëw war a def lii mu def, doon lii mu doon, liggéey lii mu liggéey, mu téyel ko cër bi, sàmmal ko ko bam agsi fi mu agsi, mu yëkkati ko teg ko ci loxoom. Loolu yi doy na ba tey maqaama, doy na daraja. Beneen bi ca tegu it moo di bi sëñ bi mbir mi agsee ci moom, mu doon lim doon, dafa gis ne mbir mi rëy na rëy goo xam ne gii bu nee fii ci biiri bokkam, xëy na nam ko bëgge ca la ca aju ci nattu ak la ca aju ci liggéey du ko mën a defee fii ci biiri bokkam. Mu ne woon damay gàddaay dem ba fuñ ma xamewut ma nekk fa, ndax yan bii ma yanu ma mën ko faa def na mu ware ak na ma ko bëgge. Bi mu ñëwee waxtaan ci nijaayam sëñ Bousso bi mii ñuy waxtaane, sëñ Bousso bi xam lim doon ci moom, xamit lim bëgg a def, waaye mu jege ko jege koo xam ne gi am na foo xam ne fii mënu faa àgg ak moom. Mu ne ko waaw, danaa la ñaanal, waaye dama bëgg nga ñëw dem ci Sëriñ Matar Penda Si. Boo demee nga waxtaan ak moom, wax ko sa yéene ji ak sa bëgg-bëgg bi, te del si ma ñaanal la. Bam demee sëñ Matar Penda wax ca wax ju réy joojee, nga xam ne sëñ Matar Penda baatub Xaadimu Rasuul moo ko ko njëkk wax ne ko yaa ko doon. Biñ demee ci téere Moussa Ka bi, defe naa dinañ gis mu wax ko yaay Xaadimu Rasuul fi Sudaan, yaay ramm xarnu bi ani niiraani. Ba mu dikkee nag sëñ Bousso bi ne ko lu mu la wax, mu nettali ko. Mu ne ko noonu yi mu ko xamee nii laa ko xamee, waaye jege gu ëpp gee tax munuma la ko wax. Kon mbóot yi nga xam ne lii mu ëmb ci ay njariñ waroon a dem ak moom ba foo xam ne fii nun buñ cay dem am dañuy jéggi. Sëñ Bousso bokk na ci ay xarbaaxam, fexe gi mu fexe ba téye sëñ bi ba mu imbi baatin bi mu yor fii ak njariñ yu yor fii, ñëpp bokk ko jariñoo. Loolu ba tey ci ay xarbaaxam la bokk. Bokk na ci it ba tey bi nga xamee ne bii natt bi war na agsi ci moom, ba mu def xalwatu fii ci Darou Xuddus, ba boroom xamal ko li mu ko xamal, xamal ko ne ko sa dëkk bii danga koo aar ba am natt du la fi fekk. Bi ko boroom feeñoo ba xamal ko ne ko yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom ngay laaj maqaama yooyu mu yor de, ak waa ahlu badrin maqaama yi ñu yor, mooy ñi àndoon ak yonent bi, dafay mel ni Fa faat ngir tuur deret moo ko daa maye te wees wees na, amatut. Ba mu wax ak moom ca lam sartote moom ci natt bi, ba yonent bi xamal ko ne ko la ma ciy féetewoo mooy luy bëgg dikk rek ma wax la ko, loolu rek ci sama wàll. Mu ne ko nag bu ko ruu buñ ma sàmmalee ruu gi ba nga xam ne ruu gi dana ko attan rek, nu natt bi mën a toll dinaa ko dékku. Ca loolu la ko suñ boroom xamale ne ko, wala boog yonent bi xamal ko ne ko sa Tuubaa gi danga ko aar ba benn natt du la fekk. Am nga it nijaay joo xam ne dafa sës rëkk ci Yàlla ba lum ñaan Yàlla mu may ko ko, te ñeewante na la ñeewante ko xam ne bu gisee nattu, bu ab nattu jëm si ci yow dana ko séen, dana ko gis, te bu ko gisee mën naa ñaan mu teggi ko ci yow, ndax moom lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Boobu maqaamaango mu dellu nag xamal sëriñ bi ne ko man ci sama bopp maay ki njëkk a jihaad ci yow, joxe sama bakkan ba nga mën a defi liggéey bi. Kon sëñ Bousso moo njëkk a jihaatal yonent bi sëñ Tuubaa, joxe bakkanam ba sëñ bi mën a dem ci liggéey bi. Xëy na bu ñu dee topp baax baax yi sëñ Bousso bi ak i ngëneelam ak i mayam ak fi mu féete sëñ Tuubaa ak li mu ko li pagguteef bi ñëw ci sëñ bi te jaar ci ay loxoom, dana ci am lo yu bari yoo xam ne waxtu wi du ko maye, waaye ñu xam ne rek jëmma ngoogu joo xam ne kenn la woon ci jamonoom, kenn la woon ci ñooñ ahlullahi ñi nga xam ne ñoom la jamononte. Sëñ Bousso bi ci loolu yi moo ko indi ca Mabaja, moo doon ki nga xam ne bi lépp lu ñuy laaj ak lépp luñ bëgg a xam ci wàllu xam-xam ak lu waay bëgg a xam, dañ naa dem leen ca sëñ Bousso bi ba ku dikk looy laaj moo lay atte, fatwa bu dikk moo koy ubbee. Yore woon wàllu fees dell xam-xam ba lu ñuy laaj dañ naa dem leen ca sëñ Bousso bi ba. Loolu moo indi turu sëñ Bousso bi ne Mouhamadou Bousso la tudd. Yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne ci li teew ci sama xel mën nañ ko ci tënk, waaye liñ ci dégg rek moo di ku bokk ci moom te xamee ko noonu mbaa nga xam ci lu ëpp li ma wax, aw sas la ci yow ak soññ ngir nga xam yow fi nga war a teg sa tànk, ndax boo bokkee ci moom, boo bokkee ci ku mel noonu dalaa sas. Sas wi nag moo di jéem a jub sa kem kattan, sakku xam-xam te di ko jëfe sa kem kattan, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nekk nit koo xam ne kii maanaam royukaay ngay doon ci foo mën a ne rek, ab royukaay nga fay doon, ndax ku mel nii ku bokk ci moom moo la sas. Sas woo nag boo ko bayee yaa xam, boo ko bayut yaa xam, waaye moom kenn la koo xam ne ku ñuy tudd di ko tudd la la war moo di na nomm ci siraatul mustaqim. Bu ngeen seetee doom yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, la tàmbalee ci sëñ Cheikh mi taw bi, Alaaji Mbàkke Buso topp ci ba ca Sëriñ Omar Buso ma nga xam ne mooy caat ma, kenn ko ci làmb boo dee da ngay fekk mu fees dell ak Yàlla, fees dell ak xam-xam, fees dell ak positif ak njub ak jaamu Yàlla. Kon nag ba tey it bañ ci jógee ci ñoo ñi nga xam ne ñoo di ay doomam, sët yi ba ci sëtaat yi fa tabaarakallah, ñu ngi ciy am ñu baax ñu ràññiku ñoo xam ne ñi la seen maam seen baay bëggoon ña nga ca. Yal na ci Yàlla boole te boole leen taxaw, boole leen dimbale, te loolu yoon woowu mu xàlloon rëdd ko ne ca te nekk lu ca, yàlla nañ ci sax dàkk te bañ koo génn, di doon di taalibe Sëriñ Tuuba yom na ko lu seenug taalibe, di ay jullit xaqan, di taalibe, di murid saadiq bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam, jaahi Cheikhna Ahmad al Xadim.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.